La chaîne de télévision culturelle et religieuse vous propose un programme spécial pour le Grand Magal de Touba édition 2022 avec des innovations gigantesques. Waaw, Rafah TV moo leen di gunge ci màggalu Touba gi ñu dëgmal, indi leen programme bu am solo ak i coppiteef, muy ay plateau spécial yu ñu tënk ci njàngaleem sëriñ bi ngir fàttali dund ak ay jaar-jaari ku tedd kii di Sëriñ Touba Cheikh Ahmad Bamba. Waaye plateau yu am solo ngir leeral itam li waral bis bi, muy 18 ci weeru safar. Daañu am ay émission yu am solo yoo xam ne itam daañ ko jagleel kuréel yi nga xam ne ñoo ŋànk màggal gi, rawatina di liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim ci dëkk bu sell bi di Touba, lu ci mel ni Rawdu Rayaahin ak yeneen i kuréel. Di leen indil itam ay édition d'information spéciale yu jëm ci màggalu Touba ak li ci aju. Mu am nag promo spéciale bu ñu leen jagleel, muy promo màggal 2022. Yéen ñi nga xam ne yéenay sponsor yi, wala ngeen bëgg ay publicité wala publi reportage wala lépp lu jëm ci wàllu commercial, ay njëg yu xéewale lañ leen ciy defal. Jokkoo leen gaaw ci 77 433 39 39 wala 78 526 95 95. Rafah TV, waaw, moo leen di gunge te di leen ñaanal màggalu jàmm édition 2022.
Bâtiment Plus Import Export si Touba. Mbokk yi, ak si ngeen lépp lu ngeen itteewooti si wàllub caro import, caro ba gën, caro ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp. Jàpp leen ay caro yu ñu importé ba Espagne, Italie, Chine, si dëkk yi gën a mag a mag, ñu ràññee leen si wàllub liggéey caro. Dama ni mbokk yi, bu ngeen ko itteewoo si même réew, Bâtiment Plus Import Export du ca morom. Waaw, ñoo leen yembal ay caro sol faïence Italie, ay grès céramique italien, ay faïence espagnol, ay sol grès italien 40 sur 40, 30 sur 30, 60 sur 60, ay grès poli italien 60 sur 60, carreau de haut de gamme, ay grès italien tout genre, faïence venant d'Espagne 25 sur 40, 20 sur 30. Dama ni am nañu ay produits yu jógee Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp, ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu. Bâtiment Plus Import Export ak sina moo leen yembal ngir seen taaru waañ 25 sur 37, lépp mu ci neex. Maktabatu Touba Darou Sam si Touba Darou Khoudoss mi ngi si yoonu Daaru Murti. Mbokki taalibe yi, bu ngeen fi agsee fekk fi Baye Serigne lay moo leen yembal lépp luy jumtukaay ngir ngeen jaamu Yàlla, ngir yokk xam-xam, ngir seeni gëstu. Dama ni yemb na fi Alquranul Karim, ulumul Quran, ulumul xadis, am na ay téere xam-xam yu wute, ay fiq, tawxid, tasawuf. Bu ngeen bëggee taarix, histoire wala géographie, lépp fi yemb. Ay téere xam-xam yi mag ñi bind, bu ngeen bëggee ay téere version anglais, français, lépp a ngi fi daal ci Maktabatu Touba Darou Sam. Ay téere Serigne El Hadj Mbacke, boroom xam-xam bu mag ba, def ko si wolof di waxe Serigne Touba. Mboolem téere Serigne Touba yi ne féere si wolof ak it ay xasida yu Serigne Abdourahmane Mbacke.
Bokk yi, gannaaw ba nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nu Yàlla boole ci kal di ndokkeel jullit yépp ci weer wi nga xam ne ci la nu nekk, muy weer wu bari ay xew-xew ci diine ji fii nu nekk ci Sénégal, rawate ci dëkk bi nu nekk, rawate ci ñi waaj nar a ñëw ñépp. Yàlla na leen Yàlla indi ci jàmm, fekk fi ñi fi nekk ñépp ci jàmm, delloo leen ci jàmm, bàyyi ñi fi nekk ci jàmm. Di indi nag xutba boo xam ne Alaaji Fallu Mbàkke mi nga xam ne moo woote woon màggal gi fi Tuubaa moo ko defoon, indi ay lay yu leer ci lu tax mu di ko woote ak bu ñu ko wuysee ana nuñ koy doxale. Dafa wax ne lu nit gàtt-gàtt xam-xam ca la weesu woon ca mboorum gaa yu baax ya, dana xam ne jàpp benn bis ci bis yi di ca fàttaliku lam cay fàttaliku jiitu na gën ak àdduna ñu bari. Ba suñ jamono sos nañ ci ay bis yoo xam ne am réew a koy moom, tudde ko fête nationale. Kenn du xëy, kenn du gont, ñu ne réew mi moo ko moom, te réew mi mënoo koo laal, du jëmm ji ñuy laal, ñëpp ànd ca. Réew yëpp a ko def daanaka, réew mu ne am na bis bu muy fàttali.
Dal ne bis boo fi gis nag, bu dee ci diine la moom, am na sabab. Jël na misaal ci bisub Tabaski, ne bisub Tabaski la ca gën a ñor jullit yi mooy tawxiid ju dëgër ju Seydina Ibrahima alayhi salaam dundoon digganteem ak sunu Borom. Ndax woo na ko, wan na ko ci gént ne ko: "Sa doom ji dama bëgg nga rendi ko." Mu jaral ko ko, jaral ko doomam, jaral ko ñam ko séqal ñëpp, ñu nangu, doom ji nangu. Yàlla wootee ko am xar muy bisum Tabaski, bisu Tabaski. Nee na it gannaaw ba loola weesoo lu yàgg, ñi dàkk bésit ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane woon àdduna, di ca waxtaane dundug yonent bi, di ca jàngalante am njàngaleem. Nee na loolu ku dem ca réewi penku ya da nga fekk ñu fonk ko lool, waaye ku ñëw ci réewi sowu yi da nga fekk ñu fonk ko lool. Loolu ñëpp ko bokk, waaye ci biir diine ji it am na ci ñeneen ñoo xam ne ñoo ñu jiitu ci diine ji, jàpp nañ seen bisi kilifa diine bu agsee ñu di ca fàttalante am njàngaleem mum teg ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am ca paso dajalewaale ca njaboot ga. Nee na nag ba loolu amee, fii fi réew mi, fii Cheikh Ahmadou Bamba feeñe, dunde fi li ëpp ci dundam, génne fi àdduna, ñu dencaat ko ci suuf si. Moom moomu ci dundam la woote wax ne daa bëgg bis bii di 18, saa buñ ca àggatee, fu mu fekk waay mu santale ma ca Yàlla, ndax ci bis bi la ko Yàlla tàmbalee jox yoo xam ne du dakk. Noonu la ko waxe. Daan ne kon warugar la ci képp koo xam ne yaa ngi koy wuyoo nga wéyal ndigal lool. Daan ne ndigal lool, ndigal nag wéyee ko ca la njariñ nekk, ndax sëriñ bi moo bind ne: "Laa tafaalu shay'an bi gayri idni, fal idnu shartun fi qabuli sha'n." Daan ne moom nag, moom Alaaji Fallu, mi ngi leen di digal ci loo xam ne ku ko ko laaj, foo ko ko mën a laajee, jaral na ko mu taxaw leeralal la ko. Lam ca digle moo ñu ñëw Tuubaa gii di ko fi defe si. Ndax lan? Di ca dàkk taxarriyan, di ca dàkk, di ca tàndale ngërëmam. Ndax fu ko waay defee, yaa ngi ci ngërëmam, yaa ngi ci wut ngërëmam. Waaye fii mu nekk, fenn mënu ko ko gënal, ndax daa yàgg a bëgg, daa bëggoon dëkk bi ci nekkam, ba ku bëgg a dégg mbégteem da ngay tudd dëkk bi. Daan ne ndax mu mottilal ko lam tàmbale woon te ak ay atam mayu ko mu fekke ko mën ko àggale. Taxarriyan li maradihi fi tatmimi binaai ma assasa. Daal ne nag buñ ko defee nii mu koy defee, yaakaar nañ ne danañ ci mën a amee njariñul àdduna ak àllaaxira. Te yooyee mu lim ne noonu la ñuy màggale, ma fàttali ne Alaaji Fallu moomu kenn gënu koo xam ne ñuy màggale. Ab taawam soxna Mbenn Fallu 1908 la judd, ba sëriñ bi demee Ceyeen Jolof ba ca déwén sa la gane àdduna. Taawam boobu moom ak màggal gi fuuf, kon kenn mënu ko gën a xam ni ñuy màggale. Ab taawam soxna Mbenn Fallu moo mag fuuf màggal gi. Nee na moo ko fi woote di fi dàkk ngërëmul sëriñ bi ci ab sart: bu fi kenn def njekkare, mooy munkar, bu fi kenn fo loo xam ne ay wax lay doon, wax di fo ci wax, bu fi kenn fo te mu jëm ci jëf, jëf joo xam ne am pola, wax joo xam ne am pola, mooy lahwun wa laib. Loola kat am na lay ci Alxuraan: wa ma hadihi alxayaatu dunya illa lahwun wa laib wa inna daara al axirata la hiya alxayawaanu law kaanu yaalamuun. Adduna fu nit ñi daje nis tuuti, lahwu ak laib tàmbale faa am, waaye na ngeen xam ne lii tàmbalee fi jëm ëllëg moo leen di amal njariñ ëllëg, ndax foofa ku fa dugg dutoo génn. Kon nee na nañ ciy jàng Alxuraan, nañuy màggale, nañ ko déglu. Dama ne kenn gënu koo xam nu ñuy màggale, ndax ab taawam 1908 la juddu, Sëñ Tuubaa nga Jolof booba, daa jóge Gànnaar ba ci déwén sa ab taawam juddu. Kon taawam boobu moom ak màggal gi fuuf, wala boog Bi ko sëriñ bi di bëgg biral bokk, bi ko sëriñ bi biral moom taawam boobu moom ak màggal gi fekk na mu am ay at yu bari. Nee na bal azimuhu, ni ñu koy màggale mooy di jàng alxuraan. Sëriñ Muntaxa, yàlla na ko Yàlla sàmm, fàttali na ko ren. Nee na ku ne na fexe bala caa àgg mu jàng kaamil. Sëñ bi ay fani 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 fan ci am kaang yomb na mu jàng ca kaamil. Tuddoon nañ ko bi ñuy sos, bi ñuy woote màggal gi Tuubaa, fàttaliwaat na ko. Kon lay amut ci ne màggal jàng alxuraan moo ci gën a ñor xom, ndax moom lañ njëkk a tudd fii. Taqdiimul mutaqaddim lañ fi jëfandikoo, dañoo jiital li war a jiitu. Wàcc ay kaamil yu dul jeex nag. Sëñ bu mag bi am na lu mu ci wax. Nee na jàng benn kaamil settantal ko ci ay fan, xam ne saa boo ko jàng yow la Yàlla di waxal, moo gën di wëlbati di teg, di wëlbati tef, di wax lim bu dul jeex bu ñuy jàng ci kaamil. Wa ayatun waxidatun tudubbirat fiha tafuuxu xatmatan minhu xalat. Nee na nañ ciy tudd Yàlla. Loolu it am na alquran aw ab aayaam: yaa ayuha alladina amanu dkuru llaha dikran kathiran wa sabbixuhu bukratan wa asila. Kon ku màggal si amul jot lu dul bu neppee ci alquran ji ma ngi ca dikrullah bukratan wa asila, suba ak ngoon, ak ya mel ni ñoom, ak ya mel ni ñoom. Waaye togg aw ñam jox ko ñi ko gën a soxla, itaamu taami lil yataama wal masakin. Loolu ana nuñ ko mën a dabaatale fi mu ne nii, mooy ku ko man te fas yéenee togg mu dem ca pegg dëkk ba màggale ji fa. Ndax lan? Di toggal ñi nga xam ne mënuñoo, amuñu luñ togg, di jox ñi nga xam ne kenn joxu leen, di jox ñi nga xam ne kenn baalu leen xel. Wa itaami taami lil yataama wal masakin. Waaye kon fii di togg di jox ay VIP boolewu ko ci, di def nangam fonk ko lool, di ko siiwal addina bépp di ko gis, tudd ko fi. Lil yataama wal masakin la wax. Te noonee lañ ko daan jëfe boobee. Bokk yi màggali Tuubaa yu jëkk ya ba bu yàggutoo boroom at yu néew yi di ko fàttaliku, ña daan màggal si ñooy indaale li ñuy màggale, su ñuy dem bàyyee ko waa dëkk bi. Léegi nag jamono soppi ko ne ba waa dëkk bi am nañu ko ci man, waaye nañ dem ca pegg dëkk ba, ña nga xam ne mënuñoo ñëw te kenn di leen limaale, ñoo di fa màggale ji, di togg di leen jox su fekkee bëgg nañoo màggal. Wasilati rahim, jokk ak bokk cala, loolu yomb naa xam. Ziyaratu saalihin, seet nit ñu baax nga dem di leen nemmiku ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko jataay yi gën jataay yi, mu ne rajulun saalih, nit ku yiw. Nee na boo ko dee xool nii te àggagoo ci moom sax mën ngaa jariñu, ndax dana la jàngal nu ñuy tooge, dana la jàngal nu ab jullit di solo. Su waxee ba nga dégg ko, am nga yóbbal boo xam ne boo ko bàyyiwul da nga jariñu. Rawati nag mu xam la, xàmmee la. Su boobaa moom sañ nga ko laaj mu tontu la, bu fekkee jàngalekat mi ngi am ba tey la Sëriñ Tuubaa daal liggéey daal ne wama jara majraa. Lim bu bare bi matu ko fi, waaye lépp lu demee ak noonu, lu demee noonu, jàng alxuraan, dikrullah, qiraatul xasaayid, mooy dikrullah bi anwaa ci la ko boole, ak di togg di jox ñi nga xam ne seen loxo jot na seen gannaaw, ak jokk ak bokk, ak seeti gaay yu baax yi nga xam ne seen jataay da nga fa dolli ko ci sa diine ak ci sa pas-pas. Wala tujalis gayra man bihi tuzaad diinan wa aqlan abadan tanal muraad. Bu dee zikrullah tudd naa ko, yaa ayyuha allazina amanu zkurullaha zikran kathiran wa sabbihuhu bukratan wa asila. Booy jàng alxuraan mooy alxuraan daa gaw ñu nit ñi di ko jàng di ko mokkal, waaye nag ku ne na cay jàng lam ca man, faqra'u ma tayassara min alxuraan. Waxuñu jàng alxuraan la ci nit di amee, waaye di déglu ku jàng alxuraan daal yërmande Yàlla da cay juddoo. Wa ida quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Waaye togg jox ñi seen loxo jot seen gannaaw. Bu ñu demee ci alxuraan, araayta alladi yukadibu biddiin, xanaa gisoo koo xam ne kii lu diina teg mu teggi teg fële. Ñu ne ko ah, loolu ko Yàlla bu ma taseeg moom. Mu ne ah kay, saa su nga taseeg moom. Fa dalika alladi yad'u alyatima, Wala yaxuddu ala taamil miskin. Mooy koo xam ne kii faalewut yatiim, faalewut jirim, faalewut jidim. Waaye doo gis mukk muy togg di jox miskin yi. Ku nar a togg jëmale ci miskin yi sax, mu ne la xanaa xamu ne VIP yi fan lañ nekk, nañ leen jëkkee, bu desee ñu jot miskin yi. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Jokk bokk mi ngi ci Alquran. Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa a'ma innama yatadakkaru ulul albaab alladina yuufuuna bi ahdi llahi wala yanquduuna almithaqa walladina yasiluuna ma amara Allahu bihi an yusala wa yaxshawna rabbahum wa yaxaafuuna suu alxisaab. Kon bu ma ko tënkee, nee naa kenn gënu koo xam ni ñuy màggale, ndax ab taaw moom màggal gi fuuf ci bi ko sëriñ bi biralee ne nañu ko màggal. Moom mi ko indi Tuubaa nag layoo naag ñun ba noppi, ndax daa bind bàyyi fi. Lii may wax nii moo ko bind, te ku ko soxla mën na koo am. Nañ fi daje dàkk fi ngërëmul sëriñ bi, jéem koo mottalil ay naalam cib sart feek munkar aj nekku ca, ak lëhw ak laayib, wax ay caaxaan, jëf ay caaxaan. Waaye niñ koy màggale mooy jàng Alxuraan, zikrullah ak xeetam yépp, di togg di jox yataama ak masaakin yi, jokku bokk ak siyaara ji gaa yu baax yi, yi nga xam ne soo fa demee da nga fa dolli ko pas-pas, da nga fa dolli ko ci sa diine. Kon bokk ñi nga xam ne dañu leen di wër di leen seeti, lima leen ci gaa yu baax yi, nañ ubbi seeni bunt, may nit ñi lu waay bëgg a laaj ci pas-pasam laaj ko, lu waay bëgg a laaj ci diineem laaj ko. Mooy liggéey bi. Waaye nee na laata muy yëkkati kàddoom li ko digle, diisoo na ci ak ñi nga xam ne am na luñ mënta mënulu ko boppam, murit yi muy woo mënaluñ ko seen bopp, muy ak dawla. Nee na waxut ñu ne ko ànd nañ ci, waaye lum ci lum laaj te moom mënu ko woon, defal nañ ko ko ci. Booba ndox demeewut nii mu demee. Bokk yi, booba ak léegi mat na 75 at, 1947. Booba ku ne xam ne ndox amagut Tuuba nii mu amee Tuuba. Liñ ko jàmbat jàmbat naan amut amut, booba daa amutoon far bañ di ko jàmbat. Waaye ñooñu ñoo daan indi ndox mi, nit ñi di naan. Ay làmp yoo xam ne fenn foo bëgg a dem man faa dem it, ñoo ko daa indi. Am na kër gu ne fu ci wetu gaar bu ndaw, fa lañ leen daan dalal. Kër gaa nga fa ba léegi si. Booba dara féetewu ko penku, te digg mag jumaa ji moo ne matul 500 mètre. Kon boobu dëkk bi xumbagul. Ña daan defar làmp yi ñu di leen tudde kër compagnie, kër googu lañ daan dal. Waaye daanañ indi it ndimbal loo xam ne ab dund la. Nu ñu ko daan joxee, dañ daan seet kër yi nga xam ne moo ëpp ay dal, te buñ fa dalee danañ togg jox gan ña fa dal, rawat te ay yataama masaakin yi jot ca dana yomb, ñu di leen ko jox. Noonu lañ ko daan defe. Boole ko nag ñëw taxaw ne sëmm, kuy bëgg a luubal boo leen gisee sam xel dellu ci ne ñii kat ñoo daan làggal suñu maam ya bu démb ak bërki démb. Loolu moom mënuñ ko am. Nee na loolu nag bu ñu defee ne defal gam ñu ko defaloon daf ñoo jomb bañ di leen sant ak gërëm, déedéet. Fu aw xew am daf leen faa war, ndax nit ñi lañ yore nee nañ, te fu aw nit daje dañoo war a wétti la ji nit ña te seeni yitte. Noonu la ko bindee. Nee na loolee ñu ñuy defal nag, bu leen defee ne dañ daf ñoo jomb, déedéet, daf leen a war dong. Teewut nag bu ñu leen waree bañ def ko, des na leen ca sant, ndax yëf yi nit ñi lañ yore. Kon fu nit ñi daje dañ leen a war a wéttali ci. Isaaf boo ko déggee mooy koo xam ne mën na dara, lam mënul nga dimbale ko ci. Kenn du isaaf am néew, am néew mënatul dara. Waaye isaaf soo ko gisee ñu bind ko ci oto wala nga gis ñu koy def, mooy koo xam ne mën na tuuti, la mënut nag ñeneen roqandi ko ca. Nee na bu leen yaakaar ne nag loola daf ñoo jomboon bañ tax ñuy sant ak gërëm, déedéet, jombul woon. Nit ñi lañ yore nee nañ, te nit ñi am na luñ mën ak luñ mënut. Kon boog Yàlla noonu Yàlla dimbali bañ mën caa àgg ak jàmm. Lii nag dana am ñeneen ñu ne diw nee na woon, loolu kenn sañu ko bañ. Yàlla day taxaw wax ñu ne waaye in hada illa asatirul awalin, in hada illa soxrun mubin. Ñaata yoon lañu ko wax yonent bi, wala ñaata yoon lañu ko wax ay yonent?
Waaye Yàlla ne woon yonent bi: wa qul ilxaqu min rabbikum fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur alladina amanu wa amilu salihati inna la nudiu ajra man axsana amala falyakfur inna atadna lizalimina naara axaata bihim suradiquha wa in yastagiidu yuxaadu bi maa'in kalmuhli yashwi lwujuh bisa sharab wa saat murtafaqa. Yàlla ñu Yàlla musal ci lu ñu wax rek ñu ne kum neex mën naa tànn màggal ku nekk, waaye nag kii woote woon màggal gi fi Tuubaa layoo nag ñi mu ko séqaloon nii na nii la ñuy màggale, ku def leneen na wëri keneen, waaye du moom mi ko woote woon Tuubaa. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Waaye nag mbokk yi, ñëw leen ngeen découvrir sunu ay lumière. Am nañu ay contact dernière gamme, ay lumière intérieure wala extérieure. Am nañu ay spot sol, escalier, seen salon, fépp fu ngeen mën a bëgg si biir kër gi. Bu ngeen bëggee lumière ca kaw a kaw, ca kaw mur ba, ak si leen Bâtiment Plus Import Export mi ngi si Touba Daaru Xudoos, jàkkaarloog marché bi. Ah mbokk yi, nee naa lumière décoration ngir seen chambre, seen salon, seen balcon, liñ la si defal amul fenn. Waaye nag ay ventilation assortie de luxe. Ah xanaa nag moom lii lu bees la, dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain. Bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain si anam yu mucc ayib, ay lavabo, commode, miroir LED, da ngay laal rek mu tàkk. Lii nag moo xarala. Dama ni du kenn ku dul Bâtiment Plus Import Export. Évier si mbooleem xeet, waaye nag baignoire deux personnes ba si une personne, mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain, ngir seen kër, seen waañ, fépp daal si biir kër gi. Robinet yi yemb na, waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres, tànn sa bu la neex lay doon. Bu ngeen bëggee nag peinture, jàpp leen ni ñooy le numéro un des peintures, peinture canadien ya gën a gën a gën baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité. Bâtiment Plus mani moom la ñëpp di wër, ndaxte li leen indil si ay matériel yu xarala. Nee naa la sunu ventilation si mbooleem marque, am nañu ay Windi 90, ay Kulomtom, Kulomtom 140, 120 ak yeneen xeetu produit, ay cabine de douche chauffe-eau yi nag. Waaye nag ba ci gën a neex mooy automatique, léegi la ndox mi di tàng, même pas une minute. Ah mbokki Sénégal, mbokki Touba, ñëw leen ngeen découvrir Bâtiment Plus Import si Touba. Ñoo ngi si Daaru Xudus, jàkkaarloog marché bi. Bu ngeen fi accès, jàpp leen lépp luy carreau sanitaire, lumière, peinture, duñ ca morom. Boole koog nag mbokk yi yomb ba tax ma ni Bâtiment Plus Import Export, notre force c'est la qualité.
من بمجد مجد خصمها وجل بجاي المنتقى.
Maktabatu Touba Darou Sam mbokk yi, yemb na fi lépp lu jumtukaay ngir jaamu Yàlla, ay kurus, sajjaada, ay yëre yiw, jàllabi yu baax a baax, cuuraay nag fi la fekk baax. Lu ngeen ci bëgg moo ngi fii si Maktabatu Touba Darou Sam. Am nanu ay parfum yu neex a neex bàyyeekoo si àdduna wërngal këpp, ay sikki Amérique, sikki Guerlain, ay parfum yu jëm si saafara. Bu ngeen bëggee ay moolu xasida, mool asnan wala mool Italie, Talla Diagne, Daaru Minam xasida. Waaye tamit yemb na fi plastification, photocopie en couleur wala noir et blanc. Fii si Maktabatu Touba Darou Sam ñu ngi fi wecceeku carte de membre Touba sa kanam, Nuuru Daarayni. Mbokk yi, gaaw leen gaaw woote si numéro yii di 77 233 24 39, 76 673 18 83 wala 76 661 09 19. Maktabatu Touba Darou Sam mooy barab bi leen yembal lépp luy jumtukaay ngir xam-xam, jaamu Yàlla wala ay yëre yu yiw a yiw, lépp leen fi fàggu ngir seen bànneex.
أنت سري يا قدوس متليا
La chaîne de télévision culturelle et religieuse vous propose un programme spécial pour le Grand Magal de Touba édition 2022 avec des innovations gigantesques. Waaw, Rafah TV moo leen di gunge ci màggalu Touba gi ñu dëgmal, indi leen programme bu am solo ak i coppiteef, muy ay plateau spécial yu ñu tënk ci njàngaleem sëriñ bi ngir fàttali dund ak ay jaar-jaari ku tedd kii di Sëriñ Touba Cheikh Ahmad Bamba. Waaye plateau yu am solo ngir leeral itam li waral bis bi muy 18 fan ci weeru safar. Daañu am ay émission yu am solo yoo xam ne itam daañ ko jagleel kuréel yi nga xam ne ñoo ŋànk màggal gi, rawatina di liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim ci dëkk bu sell bi di Touba, lu ci mel ni Rawdu Rayaahin ak yeneen i kuréel. Di leen indil itam ay édition d'information spéciale yu jëm ci màggalu Touba ak li ci aju. Mu am nag promo spéciale bu ñu leen jagleel, muy promo màggal 2022. Yéen ñi nga xam ne yéenay sponsor yi, wala ngeen bëgg ay publicité wala publi reportage wala lépp lu jëm ci wàllu commercial, ay njëg yu xéewale lañ leen ciy defal. Jokkoo leen gaaw ci 77 433 39 39 wala 78 526 95 95. Rafah TV, waaw, moo leen di gunge te di leen ñaanal màggalu jàmm édition 2022.